Jërë ngeen jëf yéen ñi tàmm 24 Média Info ba di fi taataane ay xabaar, ñu ngi rafetlu ànd bi ak ñun. Xabaar yi digg doom yi, li ci gën a fes dañu koy dooree ci aw accident bu am niki tey jile ci ngoon gi foofu ca département bu Kaolack, ca commune bu Thiomby, fu tolloog file di Gàmbul. Accident boobu nag, benn bis moo dajeek benn oto bi ñuy wax Allo Dakar. Lu mu néew néew, juróomi doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, juróom ñu ci jëlee ay gaañu gaañu, ñaar ñu sonn lool. Ñoom ñu nag jamono ji daal dinañ yóbbu foofu ca hôpital régional Alaaji Ibrahima Niass bu Kaolack. Buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy woy sapeur pompier yi nga xam ne ñoo daal di woon amali teewe ji boobule l'accident, ki nga xam ne mooy capitaine Ngom mi joxe xabaar bi, nee nañ juróom ñoo ci ñàkk seen bakkan, juróom jëlee ci ay gaañu gaañu, ñaar ñi nag nekk ci ay jafe-jafe ba jamono ji ñoom ñëpp ñu nga ci hôpital. Accident boobu nag yokku ci accident yi nga xam ne ñu ngi faral di am ci tali bi, mu am ni ki tey jëlee ci talaata ji foofa ca yoonu Kaolack fu tolloog Gàmbul. Woy ci xabaar yi ci 24 Média Info, ñu wax ci xabaar bile tey jile, ñi la di waa coalition bu Benno Bokk Yaakaar, seeni militant nag daal nañoo songu benn taskatu xabaar ginnaaw bi nga xam ne yëkkati na ab question jëmale ko ca ki la di Mimi Touré mi nga xam ne moo yoroon kàddu ga ginnaaw bi ñu doon amal jënoog way taskatu xabaar yooyee. Ginnaaw tey jile biñ ko doon amal foofu seen daluwaay bu nekk ca Mermoz, muy daluwaay bu Benno Bokk Yaakaar. Mimi Touré nag, li nga xam ne journaliste bi laaj na ko ko mooy li jëm ci parrain yi nga xam ne da ko déposé te mu ëpp, te ñenn ci ay taskatu xabaar xëy wax ne Mimi, njiit réew mi président Macky Sall da ko daal di mere ci lu nu mel. Ginnaaw ba sa journaliste bi yëkkati yooyu le kàddu yooyu nag daal di merloo ñi leen di farandoo yi Benn Bokk Yaakaar yi di militant ya. Ñoom nag ñu daal di yëkkati ay kàddu yu daal di jàkka sante ak kàddu kooki di taskatu xabaar ba mujj sax daal di ko jàmmaarloog moom, mu jur fa ay xët-xët ak xeexaloo ko vidéo yi ni ngeen koy gisee noone. Ginnaaw lu nu mel nag, ñi leen di way taskatu xabaar yi di naqar lu nu mel, di wax ne li leen di liberté de la presse moom mel na ni mu ngay menacé wu file ci réewum Sénégal, ginnaaw ba way taskatu xabaar bi yëkkati ab laaj ko ki di Mimi Touré lu jëm ci ëppal gi ñu ëppal ay parrainage, ñu njort ne njiit réew mi da ko cee mere, ginnaaw ba yenn ci woy taskatu xabaar yi ne ci réew mi bindee ko ci la jur ay xët-xët ak xeex foofu ca bërëb bi nga xam ne moom lañ doon amalee lii di conférence de presse bi tey jëlee ci talaata gi. Ñu woy ci xabaar yi, ñu wax ci xabaar bi lee foofa ca RTS, muy bërëb bi nga xam ne nii mooy télévision nationale bu réew mi. Foofu nag am na ñett ci ay taskatu xabaar yoo xamante ni nee nañ dañ leen menacé de mort ci kenn koo xam ne ñoom ñooñee identifié wuñu ko, maanaam xamuñu kan la. Ñoom daal liñ leen di rapproché ci menace de mort boobee, nee nañ ñoom ñooñu daal dañuy jàmmarloo état bi, maanaam dañ koy xeex. Bokk na ci ñuy menacé de mort ki la di Abibou Mbaye ak kii di Abba Sow ak kii di Essa Thioro Gueye. Ñoom ñooñu daal, ginnaaw ñoom ñi doon ay taskatu xabaar, doon ay journaliste foofu ci télévision bu national, ñoom daal nee nañ ñoo daal di jot ay menace de mort, kenn koo xam ne woo na leen wax ak ñoom te xamuñu kookee kan la, ne ñoom ñooñu dañuy xeex li la di état bi. Ñoom ñooñu nag, ci fàttali, jamono ji nga xamante ni ñu ngay liggéey foofa, dañoo am ak xët-xët yoo xam ne dox na seen digg ak ñi la di ka jiite kër ga di Racine Talla, ndax nag ñoom ñii di waa syndicaliste yooyee la ñuy sàkku daal ñu daal di signé ay accords yoo xam ne yu jëm ci kër ga la, yoo xam ne ki la di kilifa gi da ko war a signé te signé wu ko. Lu nu mel nag waral na ñoom ñooñu tey jëlee ci mardi bi ñu daal di dem porter plainte contre X ngir rek ñu daal di identifier ki nga xam ne nii moom lay menacé menace de mort, ngir daal di jël seen bakkan ci ñett ñooñu nga xamante ni ñoom lañ daal di lim, ginnaaw seen jàmmaarloo ak ñi di wala ki lay jiite kër ga di Racine Talla, te nga xam ne am na accord yoo xam ne lu soxal entreprise bi la moo war koo signé ak ñoom. Depuis bu yàgg ba léegi ñu ngay daw ci gannaawam, nanguwul ko signé. Muy ñett ñi nga xam ne ñoom lañ leen limal, ñoom ñooñu nag ñooy dund li la di menace de mort, mooy xoqatal ak jéem a faat seen bakkan ci kàddu yooyu nga xam ne yeggee nañ leen ko. Ki la di Abibou Mbaye, Aba Sow ak Issa Thioro Gueye, ñoom nag porte nañ plainte ngir mbiri yoon topp ko. Wéy ci xabaar yi, dem ba ca bitim réew, dooree ko foofu ca réewum États-Unis d'Amérique. Foofu daal tey jëlee ci talaata bi fusillade moo fa daal di am ca benn école bu nekkee foofu ca Texas. Lu 20 doomu aadama ak benn ñoom ñoo fa ñàkk seen bakkan, 18 ñëpp ay xale lañu. Ñett ña nag xaw nañoo doon mag, bokk nañ ci ka doon amal jéye ja faatu ak benn jàngalekat. Mbir yi nag waral ab jéye joo xam ne am na niki tey jëlee ci talaata ji 24 ci weeru mai 2022 foofu ca réewum États-Unis. Ki def jéye jooje sax moom daal di nañoo identifier, njort ne moom moo amal lu nu mel, moom moome di Salvador Ramos. Moom moome nag jamono jile faatu na. Mbir yi nag am niki tey jëlee foofu ca réewum États-Unis. Ki la di njiit réew ma daal di naqar lu nu mel, Joe Biden, waaye sàkku it ngir ñu daal di ñoŋal kaaraange ci gox boobe.
Ba xale yi gën a mën a amal njàng mucc ayib. Ci fàttali, ca atum 2012 lu nu mel amoon na, jéey joo xam ne amoon na ca foofa, 20 doomu aadama ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, ñëpp doonoon ay xale. Muy jéey joo xam ne am na niki tey jile foofu ca réewum États-Unis d'Amérique, 20 doomu aadama ak benn ñoo fa ñàkk seen bakkan ci benn fusillade bu fa daal di am. Benn waaye bu daal di ñëw foofu wàcc ci otoom, génnee fetalam di soqi ci kaw nit ñi. Muy ay xale yoo xamante ni ñoom ñoo ca faatu, toll ci 18 ak ñett ñoo ci faatu. Bokk na ci benn jàngalekat foofu ca réewum États-Unis d'Amérique. Ci xabaar yi ci 24 Média Info, xabaar yi bitim réew yi, ca réewum Nigeria lees ka jaaxle. Foofa nag ab attaque moo fa daal di am, lu mu néew néew 30 doomu aadama ñu fa ñàkk seen bakkan. Lu nu mel nag ni ki samedi la amoon, waaye jafe-jafe ci wàllum jokkoo waraloon na mbir yi tagga témbe. Buñ sukkandikoo ci ñaar responsable yoo xam ne ñu ngi bokkee ci ministre yi nekkee foofe, ñoom ñoo daal di joxe boobule xabaar tey jile ci talaata bi, yem ak 24 ci weeru mai 2022. Mbiri nag mu ngi amee ci état bu Borno, foofa ca Nigéria la jéye jooja amee. Mbir ma nag mu mel ni mu ngay waral di jur ay jéya ca frontière bu réewum Tchad la mbiri amee. Ñi leen di woy def ko ci ñaawteef yi di jihadiste yi daal di fa faat lu mu néew néew 30 ci ay doomu aadama, daal di fa brûler lii di réseau bi. Bari na réseau yoo xam ne jamono ji am na jafe-jafe ngir jokkalante foofu ca réewum Nigeria. Ñi di waay Boko Haram nag ñu ngay wéy di def seen manif, ndax nag waral na sax jafe-jafe ji nga xam ne ni ñu ngay am foofu. 40,000 doomu aadama ñu fa ñàkk seen bakkan, 2 millions yi toftal aslëf yoo xam ne nii daal dinañ jógee ci bërëb yi nekkoon depuis 2010 2009 ak léegi ngir dem ca biir xolum réew ma, ndax nag jafe-jafe gi ñu am seen dëkkuwaay yooyee. Ñëpp ci ñooñ nag ci ay camp lañ leen denc, waaye itam di leen dimbali ci aide yi nga xam ne nii ñu ngi leen koy yóbbul foofe. Mbir nag muy wéy di indi jafe-jafe foofu ci réewum Nigeria. Ni kii samedi daal 30 doomu aadama yoo xam ne faat nañ leen foofu, ñu ko def muy ay jihadiste ñii di way def ko ci ñaawteef yooye. Kon mbokk yi, xabaar yi fii lees kaa yemandi, jox leen dig daje yeneen i xabaar. Jërë ngeen jëf ci topp geeg may nopp geeg bàyyi xel gi. Ngeen di fàttali ko di abonné ci seen YouTube 24 Média Info ngir ngeen mën di am ay xabaar. Jërë ngeen jëf.